ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني خليفة التجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 يا الله.
Bi ñu jógee ci julli wasifa, macha Allah, alhamdulillah. Waaw, ba tey rek ñu dellu si waat ci suñu question yi nga xamante ni andiloon nañ ko Sëriñ Mawlana docteur Ousmane Ndao, nga xamante ni tey jamaa bi nga xam ne mooy Nahnu Ansarullah di section ci biir Ansarul Fayda, ba tey ngeen nekk ci benn sunna ci biir Sëriñ Abad. Ñu indiwaat yeneen question gannaaw bi nga xam ne leeralal nga ñu ci asraarul kawn, leeral nga ñu it ci maahiyatul kawn, leeral ay leeral yoo xam ne bëri bëri fa tabarakallah, macha Allah, nga xamante ni bu ñu jógee fii rek képp koo xam ne déglu na réponse yi rek dana am danañ lu bëri bëri. Yaa ngi jeexalee woon ci wa kazalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa liyakuna min al muqinin. Xam naa foofu li nga xam ne moom lañ ko soxla waatoon ci leeral ñoom la Yàlla di wax, ndax loolu dañ koo xasru ci jamono jooju, mbir yi dafa yem foofu, wala ndax muuqin yooyu ñu ngi continuer di am ba tey. Waaye li nga xam ne mooy wëju su'aal bi daal mooy manil muqinin, incha Allah.
Alhamdulillah, maa ngi leen di ndokkeel maratan uxra. Muqiniin yi mooy ñi nga xamee ne alquran tudd na leen, mooy ñoo xam ne gis nañ malakut, comme ni ko aaya bi waxee, ñu ñëwoon Ibrahim malakut. Malakut nag képp kuñ ko wan da ngay bokk ci muuqin yi. Kon muuqin mooy koo xam ne wan nañ la malakut. Malakut nag mooy ko àgg ci Yàlla. Bàyyi nettali nañ ko léegi Ibrahim moom asamaan ak suuf, malakuuta asamaan ak suuf. Seex Ahmad Tijaani radiyallahu anhu wax na ne saaxibul yaqin, képp koo xam ne muuqin la, saaxibul yaqin moom la ñu tuddee muuqin. Salabahu llahu suuratal xayri wal xayriya, mooy koo xam ne Yàlla salbu na, maanaam rékki ci moom meloy xayru ak xayriya. Waxoon na la ci firi bi ne la asamaan xayru ak xayriya la, suuf xayru xayriya la, ndax mbindeef lañ. Léegi nag nga ne jaww xayru ak xayriya la, taxta sara xayru ak xayriya la, aras xayru ak xayriya la. Xayru ak xayriya mooy lu dul Yàlla. Xanaa danga ma laaj ne ma aaya bi moom asamaan ak suuf la tudd, tuddul jaww, tuddul aras, tuddul taxta sara. Aha, ndax asamaan ak suuf rek du kaw ni. Waaye aaya bi bu tuddee ñaar, yow mi am xel yaay xam ne, dégg nga, alxuraan dafa ñëw pour tënk, waaye da nga dem feneen foo xam ne dana tudd yooyu yëpp. Rabbu samaawaati wal ardi wa maa baynahuma, dégg nga, jaww ñëw na. Da nga dem ci aaya boo xam ne tudd yëpp, mooy aras, dégg nga, arrahmaanu alal arshi istawa, lahu maa fi samaawaati wa maa fi ardi wa maa baynahuma wa maa taxta sara, yi yëpp Yàllaa ko moom. Soo ne rabbil aalamiina nag yëpp dugg nañ. Kon su ko defee ñoom ñëpp xayru ak xayri lañ. Moo tax bàyyi ne nit ki il faut que mu dàq xayru ak xayri, bal yafna an nafsi wa anil xayri wal xayri. Xataa pepp karaw, xam nga pepp karaw, pepp karaw nit ki bokk ci asamaan, bokk ci suuf, xataa pepp karaw. Kon jaam bi il faut que lépp jeex tàkk ci kanamam, lu dul Yàlla jeex tàkk ci kanamam. Su boobaa nag ki am yaqin moom faaw Yàlla rekk ci moom suuratal xayri wal xayri. Falam yabqa, mu wax la yan ñooy suuratal xayri wal xayri, mu ne falam yabqa du des fi hissi yi ci yëgam, wa suhuudihi ak yan li muy janoo, wa idrakaati yi ak ay jotuwaayam, wa zawqi ak ay mosam, ilal xaqu Mahdan subhanahu wa taala. Moom daal ci ay janoom ak ay jotam ak ay mosam du fi des lu dul xaq, lu dul Yàlla. Kon su ne lu dul Yàlla rek, wax naa la kon ne aras dugg na, du Yàlla, jaww dugg na, taxta sara dugg na, asamaan suuf dugg na, parce que waxoon na la kaw. Min kulli wajhin, ci anam bu mu mënta doon nag, Yàlla rek mooy des ci janoom, mooy des ci xolam, mooy des ci léppam. Wa min kulli ixtibaar, ci bépp jàngale buñ ko mën a baax, desut fi lu dul Yàlla. Laa shay'a xayru, benn mbindeef newu fi, Yàlla rek fi ne. Kon su boobaa jaww dugg na, ndax fa ne falam yabqa illallah, taxta sara dugg na, ndax nee na falam yabqa illallah, aras dugg na, ndax nee na falam yabqa illallah. Kon ba mu tuddee kaw na tudd ci ñaari élément, yow mi xam yaay xam ne kaw na bi ëpp na loolu. Fa innahu, naka moom ki am yaqin, inda safil yaqini wa kamalihi, seetlu yaqinam ak matam, yazharul aalamu kulluhu mutarain ka sarabin biqiatin. Mu ne dafay gis mbindeef bi, aalam bi yëpp day feeñ ci moom, mu koy gis gisi ni ñu nox. Kon xam nga aalam léegi mooy kaw na, dégg nga. Léegi nag su ko defee aalam fu mu dalee ak fu mu départ ak fu mu yem. Bàyyi nee na aalam mu ngi dalee min al arsi ila thara. Kon li ma la wax ñëw na, day seede kawnu bi yëpp, day seede aalam bi yëpp, te mu kawnu mooy aalam bi. Te aalam mu ngi dalee min al arsi ila al fars, comme ni ko Cheikh Tiyaan waxee. Fars suñ ko waxee mooy lal. Xam nga taxta sara mooy lal bi yëpp tegu, comme ni ngay toogee sa lal, moo tax ñu koy tuddee fars, firash. Léegi nag su ko defee kon dafay seede kawnu bi yëpp, dégg nga, gis boo xam ne day mel ni ñunux, kawnu bi day mel ni ñunux. Léegi nag ñunux, Alxuraan jàngal na ko lazina kafaru amaaluhum ka sarabin. Boo taxawee ci digg tali bi bëccëg di xool ca kanam, da nga seen lu mel ne ndox mu fa taa. Loolu xam nga yaa ngi koy seen, waaye boo nee ba àgg ca fa ndox ma taa, da ngay xam ne ndox new fa, doo fekk ndox. Xataa isaa jaaw lam yajidu shay'an, la nga fay fekk nag moo fa am. Léegi nag nit ku xam loolu, bu taxawee digg bëccëg seen ca kanam lu mel ni ndox, xam ne loolu amul, ndox moomu amul. Kon su ko defee foofu la moom jaam bi foofu lay taxaw, gis ne kon kawnu bi amul, dafa ñàkk comme sara. Ndax fi mu egg ci Yàlla moo tax dafa gis ma la ko, te ku dee ci Yàlla dootoo sentir lu dul Yàlla. Kon moo tax ku dee ci Yàlla kawnu bi day mel ni ci yow ñu no, moo tax laa shay'an ghayru. Mu joxeat beneen misaal, poussière ci biir ngelaw. Wa suratuha fi zalika suratul haba'i fil hawa, mooy poussière ci biir jaww ji. Anta taraawu suratan mar'iyatan. Cheikh Tiyaan mu ne da ngay gis poussière bi mu del benn suura, waaye fa isaa xabattahu, soo ko buggee ngëb, soo buggee téye ngëb poussière bi bi yadika lam tajidu seen, doo jàpp dara. Kon kawnu bi noonu lay mel, da ngay mel ni lu ko seen lu am te amut. Moo tax boo ko bëggee ngëb doo jàpp dara. Wala taraaw, te doo gis, ndax boo ne sim tur rek poussière ba dem. Hakaza suratul kawni indal muqinina. Cheikh Tiyaan nee na nii la kawnu bi mel. Dañoo toppaloo diina Ibrahima, te sufiyanke yi nee nañ bokk na ci li tax ñu toppaloo diina Ibrahima mooy Ibrahima biñ ko wanee biddiw bi mu soox, daf ne man bëgguma luy soox, bëgguma luy ñëw ko dem. Kon lu dul Yàlla rek day am ak a ñàkk. Dégg nga, biñ ko wanee weer bi, bi weer bi demee, daf ne su ma Yàlla gindiwut danaa bokk ci ñu réer. Parce que lu mu la bëgg a jàngal foofu mooy boo jàppee ci luy am ak a dem, ci réer nga jàpp. Kon ku jàppee ne kawnu bi Yàlla la, ci réer nga jàpp, ndax kawnu bi dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem, danañ ci ñëw ci kanam. Kon lim jàpp mooy Ibrahima mooy inni wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi hanifan. Dégg nga, man maa ngi jàkkaarloo ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf. Kon su ko defee loolu mooy laaj bi nga laaj muy manil muqimin. Kon ñu ngi lay déglu ci sa beneen laaj.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, akmalta wa ahsanta ajal daak. Question bu am solo ci manil muqinina, nga leeral ko ci loo xam ne làmmiñ lott na ci tudd ko, waaye alhamdulilah, ñu ngi lay ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér. Liñ ci mën a tegaat mooy yenn ñaari question yi nga xamante ni bu ñu déggee li nga xam ne moom nga leeral ci muqinina yi, Dañuy indi yeneen laaj yoo xam ne dañ koy mën a gisaatee foofu. Comme jàngale nga xam le nga ne yonent Yàlla Ibrahim moo gën la, nga jàngale fi mu jaar yëpp, nga wane ne junj ne Alquran moo waxoon ne wattabi' millata abaika Ibrahima ba mu jeex. Indi feneen ne millata abikum Ibrahim huwa sammaakumul muslimina min qablu. Comme dañoo topploo suñu maam Ibrahim, macha Allah, alhamdulilah. Kon lu Ibrahima jaar war nañ koy jaar. Léegi nag ñu ñëwoon indiwaatoon yeneen ñaari question yi ñu doon gis. Beneen bi mooy yan ñooy fanaa yi nga xam ne moom la jaam bi def ci àq Yàlla. Beneen question bi mooy lan mooy xijaab bi nga xam ne moo nekk mooy jaam bi ak boromam. Yan xijaab mooy xijaab yi nga xam ne moo nekk ci diggante jaam bi ak boromam, incha Allah.
Tey maa ngi leen di ndokkeelaat beneen yoon ci laaj bu am solo boobu nga xam ne wax nañ léegi ci gannaaw ne Ibrahim mooy xutbu tawhid. Xutbu moom fu ñu ko waxee rek dana am ñu ne ci ronam, kon li muy yegg da ciy tëbbe nit ñi di ci yegg. Aywa, xeeti fanaa adi ci Yàlla sufiyanke yi dañ koy xaaj ñett. Wax naa la ci gannaaw ne la tawhid yi tawhidul asma, tawhidu sifaat, tawhidu zaat, tawhidu afaal, muy ñeenti xeeti tawhid. Sufiyanke yi nag dañ koy xaaj ñett. Képp ku gëm Yàlla gëm nga asmaaullaahi husnaa yi 99 yi, kon su boobaa wéetal nga Yàlla ci ay asmaul husna. Su boobaa am nga kon fanaaw nga ci asmaa yi. Fanaaw boobu jafewul. Ci biir asmaaw yooyu nag dañ ca tànn juróom-ñaar tuddee ko sifaatul maani, ndax dafa war a am beneen yeggin boo ca yegg. Léegi nag am beneen tawhid bu ñu wax te tànn fa tamit ay ñeenti tur ba juróom, muy yeneen code yoo xam ne dana la am fu mu la yóbbu ci ay tur yooyu. Waaye loolu amul solo. Li am solo mooy 99 yëpp jullit ñi am nañ ci fanaa, mooy xam nañ ne Yàlla moo ko moom. Léegi ne ñu ñëw ci fanaaw fil afaal. Fanaaw fil afaal, sufiyanke bi ñu xaaj fanaa dañ ko xaaj ñett: fanaaw fil afaal, fanaaw fi sifaati, fanaaw fi zaati. Boo demee ci taayatu suluk da nga koo fekk bi muy indi yuf nii suma yuf nii suma yuf nii fa kaana fanaa u aynu baqa. Demee ci tafsir Mawlana Cheikh Ibrahim gisul xaamis page 58, da nga fekk bàyyi dafa indi loolu yuf nii suma yuf nii suma yuf nii, dëppoog la waa sufiyanke waxoon. Dañ ne fanaaw ala salaasati awjuh, ci ñeent anam la: fanaaw fil afaali wa fanaaw fi sifaati wa fanaaw fi zaati. Ñu indi yuf nii bu njëkk bi mooy fanaaw fil afaal, yuf nii ñaareel bi mooy fanaaw fi sifaat, yuf nii ñetteel bi mooy fanaaw fi zaat. Ñu indi ñetti dalil: wala xalaqakum ma taamaluuna, muy fanaaw fil afaal. Ñu indi beneen dalil: wa ma ramayta is ramayta walakin Allaha rama, muy fanaaw fi sifaat. Ñu indi beneen dalil: kaana laahu wala shay'an maahu, ñu junj ci fanaaw fi zaat. Kon su ko defee yef naa suma yef naa suma yef naa, fa kaana fanaahu aynu baqa. Kon su ko defee Yàlla ci boppam dafay jeex, yef nii al abdu yef nii fi sifaati suma yef ni fi zaat. Léegi nag kon Yàlla ci boppam yuf niihi daf koy jeexal, dégg nga, wa yubqiihi mu desal ko. Kon ñu baal ma ci yuf baatu yef nii bi ni ma ko maase woon ci damm. Aywa, léegi su ko defee léegi fa kaana fanaa u aynu baqa, kon dafay def fanaawu ci Yàlla, def baqaawu ci Yàlla. Fanaawu ci Yàlla mooy jeex tàkk ba amatoo, baqaawu ci Yàlla mooy amaat, judduhaat amaat. Ñu tuddee ko dee ak dekki. Ku dekki ñu ne dee na, ku dee ñu ne ku dee ñu ne am na fanaaw, muy mawtu bi maana alfanaa, dégg nga. Su ko defee bu dekkee alxayaatu ba amaata xayaatu gannaaw bamaat, alma xayaatu baadal mamaat, su ko defee mu nekk albaqaaw baadal fanaa. Léegi nag waxoon naa ci gannaaw ne léegi-léeg nga gis waaye amul xam-xamu dekkal, te boo amul xam-xamu dekkal doo mën a léegi dugg ci malakoot. Xam nga jub malakoot ñàkk bokkut ak léegi dugg ci malakoot, nga xam ne yow nit ki yaay dugg malakoot ne fi nga ne fi.
Moom la yonentu Yàlla Isaa waxoon: laysa minna man lam yulat maratayni, bokkut ci ñun ku juddu ñaari yoon. Waxaat feneen ne lan yelija fii malakuti samaawaati wal ardi man lam yulad maratayni, képp ku juddu ñaari yoon doo dugg nag léegi ci malakuti samaawaati wal ardi. Kon su ko defee nga dem ci tafsiru baay bi comme fi ma la wax noonu, nga gis fa fanaaw fil afaal wa fanaaw fi sifaati wa fanaaw fi zaati. Ci àq Yàlla nga ma laaj. Al fanaaw fil afaal, bàyyi mu ne kathirun min al muminina wasalu ilayhi, lépp ci ñi gëm Yàlla àgg nañ ci fanaaw fil afaal. Fanaaw fil afaal na dafa am ñaari xaaj, mooy jeex ci jëf yi. Dafa am ñaari xaaj. Nit ki mën naa gëm ne badi'u samaawaati wal ard, Yàlla moo bind asamaan, moo bind suuf, moo bind jaww, moo bind tax sara, moo bind nit. Nit mën mooy gëm lii. Ku ko gëm la da nga war a wax ashhadu an laa ilaaha illallaah. Léegi nag su ko defee gannaaw boo gëmee lii nag dafa am beneen gëm-gëm boo war a gëm, mooy jëf yi nit ñi di jëf Yàllaa ko bind. Yaa ngi dégg? Su ko defee ñu ne kon dogalu Yàlla la. Loolu tax léeg-léeg nit dee ñu ne diwa ko rey. Yaa ngi dégg? Fekk Yàlla rey ko jaarale ko ci kooku. Dégg nga? Nit jam paaka nit ñu tëj ëdd mu dee. Xam nga Yàllaa ko rey, kenn mënta wax ne Yàllaa ko rey, waaye Yàlla daf sababiya bi ci jaam boobu. Kon walaa xalaqakum wa maa taamaluun. Kon li ëpp ci ñi gëm Yàlla àgg nañ ci. Kon soo gisee waxul la ñi gëm Yàlla yëpp àgg nañ ci, ndax am na ñu gëm Yàlla yoo xam ne gëm nañ ne jëf yi nit ñi di jëf yooyu Yàlla jëfu ko wala Yàlla bind ko, ñoom ñoo ko jëf. Man arafa yaqinan an la faila fi lwujudi ila Allah faqad faniya fi l afaali. Képp ku xam boo xam ne dafa am yaqiin wér ne kenn jëfut ci mbindeef yi ku dul Yàlla, jeex na ci jëf yi. Kulluna yaarif haza yaqinan anna al mutassifa bi sifaati huwa Allah, haza faniya fi sifaati. Képp ku xam ci yaqin ne ki melowoo melo yi mooy Yàlla, kii de jeex na ci melo yi. Kon fanaaw nga gis ne xam la. Léegi nag mu mel ni danga la laaj bàyyi lan mooy melo yi, wala bàyyi laajal boppam ay na sifaatullahi tabaraka wa taala, ana melo yi Yàlla yi tabaraka wa taala. Bàyyi mu ne sifaatul maani mooy melo yi maanaa yi. Kon moo tax Yàlla zonut, ruusut, vertut, ndax yooyu melooy xis la. Kama nataalamu fi ilmil kalaami, comme niñ ko xamee ci xam-xamu kalaam, mooy xam-xamu jàng wax ñuy jàng ca école ba ci tawhid, ci madda tawhid dañ la jàngal sifaatullahi. Waaye loolu ilmul kalaam la, nit dana ko jàng te du ci àgg. Al qudratu wal iradatu wal ilmu wal xayaatu wa samu wal basar wal kalaam, lii mooy juróom. Fi bidaayati tawxidi nataalamu anna haasi sifaatullahi tabaraka wa taala. Bàyyi nee na ci njëlbeenu tawxid ñu ngi jàng ne yii mooy melo Yàlla yi, walakin nusaarikuhu fiiha, waaye ñu ngi bokkaale ak moom ci melo yi. Moo tax lii moo yóbbee ñeeni ci taalibe yi ñuy jàpp ne ñoom ñooy Yàlla, parce que Yàlla am na dégg, am nañ dégg, am nañ gis, Yàlla am na gis, am nañ xam-xam, Yàlla am na xam-xam, am nañ mën nañu, ñu ngi wax, Yàllaa ngi wax, dégg nga, ñu ngi bëgg, Yàllaa ngi bëgg, am nañ kàttan, Yàlla am na kàttan, ñu ngi dund, Yàlla am na dund. Kon daanaka ñooy Yàlla, ndax Yàlla yii la jagoo te ñoom am nañ ko. Bàyyi nag nee na lii ñii def lii nag ñu ngi bokkaale Yàlla, ñu ngi bokkaale Yàlla. Moo tax waa ji waxoon ne Yàlla mooy dégg mooy gis te ñun ñu ngi dégg, kon nit a Yàlla, kon ci bokkaale Yàlla la nekk. Moo tax bàyyi mu ne nusharikuhu fiha, ñu ngi bokkaale ak moom ci yii. Ma zalika haza huwa iir nag ba mën nañoo jeex ci sifaat yi. Bàyyi ne Isa tarak naa lahu sifaatu, buñ ko bàyyee ay meloom ñu xam ne laa qaadira ilallah, kenn amul kattan ku dul Yàlla, laa aalima ilallah, kenn xamul ku dul Yàlla, kenn du aalim ku dul Yàlla, laa murida ilallah, kenn namut ku dul Yàlla, laa samia ilallah, kenn déggut ku dul Yàlla, laa mutakallim ilallah, kenn waxut ku dul Yàlla, wala basira ilallah, kenn gisut ku dul Yàlla. Man alima haza wasala ila alfanai fi sifaati haza qaribun min alwusul. Képp ku xam lii nag xam ne Yàllaa ko moom, ak nga ci jeex ci melo yi. Lii nag lu jege àgg la, kon lii ba tey àggagoo ci jëmm Yàlla ji. Léegi nag su ko defee, waaw, yow nag ngay nekkee di bëgg ñu ne Yàlla rek ay bëgg, naka ngay nekkee di gis ñu ne Yàlla rek ay gis, nag ngay nekkee di dégg ñu ne Yàlla rek ay dégg, nag ngay nekkee di wax ñu ne Yàlla rek ay dégg wax, nag ngay nekkee di xam ñu ne Yàlla rek ay am kattan. Kon su ko defee liñ la bëgg a jàngal mooy farq bayna qudratika wa qudratullah.
Yow am nga kàttan, waaye sa kàttan mënul lépp. Kon xàmmeel sa kàttan ak xàmme kàttanu Yàlla, nga bañ a bokkaale, nga xàmmee kat qudratul mutlaq ak qudra boo xam ne muqayyad la. Su boobaa da nga xam ne kon doo Yàlla, ndax yow sa kàttan gi xam nga loo mën ak loo mënul. Buñ la tegaloon 2 tonu seeg mënoo ko yëkkati, kon kay sa kàttan gi muqayyad la. Muy qudra, iraada muy bëgg. Yow li nga bëgg, soo ne soo bëggee dara du am, te Yàlla su bëggee dara mu am. Kon war ngaa xàmmee iraada, bëgg-bëgg Yàlla ak sa bëgg-bëgg lan la. Sa xam-xam, yow dafa am loo xam, am loo xamul, te Yàlla xam na lépp kay. War ngaa xàmmee ilmu bi Yàlla moom ak boobu moom. Sa dund gi dafa am fu muy tàmbale, am fu muy jeexee, te Yàlla xayun laa yëmut. Nga ne yaay Yàlla parce que yow da ngay dund, waaye bul fàtte yow da ngay dund di dee, te Yàlla dund deewut, te dafa am fu mu tàmbale, am fu mu yem, te Yàlla dundam gi tàmbalewut. Laaj mu am sëriñ bu la mën a guider, lu ko mooy rek nga sànk. Léegi nag imagine koy woote xalifa Yàlla te moom lii fii la toll, fii ci niveau bu suufi bii la toll. Kon oote yomb na, waaye li Ibi Diouf wax rek, bukki bu ñëmuta sab du jàpp bay gaañi sikar leen, waaye dëgg mooy dem ca pays ba. Waaw, boo ko ootee dara moom, buñ ko peesee ca pays ba rek ak làmmuñu pays ba rek, dañuy xam ne li nga oote demut ci pays ba, moom fii rek la ne, maanaam oote bi wéru. Kon su ko defee Yàlla day dégg, yaa ngi dégg, waaye yow li nga fi nga toog rek lañ fay wax nga dégg, waaye fi nga fàddu lañ fay wax déggoo ko. Kon war ngaa xam ne sa sama mu xëyal la. Yàlla day gis, yaa ngi gis, waaye yow li nga jàkkaarloo gis, li ne sa gannaaw sa gisoo ko, war ngaa xam ne sa sama sa basar mu xëyal la. Yàlla day wax, yow ngay wax, war ngaa xam ne yow da ngay dund ba dee, li ngay wax, wax li nga war, li ñu war a wax doo ko wax, maanaam li nga xam ne mënees na ko wax it doo ko wax. Te Yàlla moom wax na lépp, ndax lépp lu am wax ak Yàlla tax mu am. Innamaa qawlunaa li shay'in izaa aradnaahu an naqula lahu kun fayakun. Te yow waxoo lépp, waxoo mbindeefi Yàlla yëpp, waxoo turu Yàlla yëpp. Am solo soo ko xamul ne da ngay jàpp ne benn melo, benn xayu bi moom la, te yow am nga ko, moom am na ko. Su ko defee yaa ngi bokkaale Yàlla te xamoo ko. Aywa, léegi nag su ko defee tawhiid sifaat bii nag moom la ñuy doon bàyyi di isaara, ñu dem àgg ca gannaaw bu ko Yàlla diglee, mooy unzuru tilkal quwa. Dégg nga, mooy kàttan googu ñu waxoon la, te kàttan gi du dem bàyyi xam, du dem bàyyi iraada, du dem bàyyi ilmu, du dem bàyyi xayaat, du dem bàyyi samu, du dem bàyyi basar, du dem bàyyi kalaam. Wa man alima yaqinan an la mawjuda siwallah, hada qad faniya fi zaati, hada huwa lasi wasala. Képp koo xam ne xam na ne dara amut, dara nekkul fi lu dul Yàlla, kii jeex na ci jëm Yàlla ji, kii mooy ki àgg. Kon àgg ci Yàlla bi ñuy oote fii la. Soo jeexee ci melo yi ba tey des na, dangaa jege yegg rek, waaye yegg nga ci sifaat yi, waaye yegg ne Yàlla nee na nekkoon naa ndàmb kenn xamul ma, dégg nga, wala xam leen ma balaa ngeen may jaamu, dégg nga. Su boobaa zaatam la ci jublu, jublu ci sifaam, ndax min na nit mën na am sifa, xam sifaat laa yi, te ki dégg nga mu ngi imaginer Yàlla koo xam ne du Yàlla. Waaye nit ki bu xasee yegg ci jëm Yàlla ji, laa li waxoon rek lay wax, ra'aytu rabbi bi ayni qalbi tigi fa sirtu fa qultu la anta anta anta. Waaye li bàyyi waxoon rek lay wax, rasulun sama fawqa samaay wa inni dana wa innahu dana fatadala wa fi hadrati qusi ala xiin la abdun wala shay'in xayruhu falam yabqa min maanan walam yabqa min hissi wa zalika anna alxaqa wa huwa ilahuna wal xaqu la tulfi siwaahu. Dégg nga ba mu jeex. Kon su ko defee loolu la ñuy tënk ci sa question pour bañ a guddal. Ñu ngi lay ndokkeel beneen.
Wala ban xijaab moo nekk ci diggante jaam bi ak boromam? Foofu it maa ngi koy dugalaat beneen question, mooy dañuy gis ñi nga xam ne dañuy woote woo li nga xam ne mooy kawnu bi, dana indi sànq ñaari aaya yoo xam ne ma gis ne xaw ma ñoom dañ koo gisul wala xëy na daf leen a arrangé wut, muy qul unzuru maaza fi samaawaati wal ard ak awalam yanzuru fi malakuuti samaawaati wal ard. Ñoom jëluñ aaya yooyu, waaye gis naa yeneen aaya yu mel ni sanurihim ayatina fil aafaaqi wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahu al-haqq, ak waxi Cheikh Tidiane jooju nga xam ne moom lay wax naan wa zaatul aadami yi muhiitatun bi jamii'il
mawjudaat.
Yooyu bokk na ci li ñuy dëgërale seen pas-pas bi. Ñu bëggoon nga ñëw ñu ci xijaab bi dox ci diggante jaam ak boromam, ak pourquoi ñoom ñu bàyyi fi ñaari aaya yi jël yeneen yi nga xam ne mooy yeneen yi, incha allah.
Alhamdulilah, maratan uxra maa ngi lay ndokkeel bu baax. Soo gisee tontuma sa laaj bi, dama benn bi moo tax ma gis ne gudd na, moo tax ma arrêté ci benn question bi.
Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, boo demee ci Jawaahiru Rasaa'il, ci xutba bi mu def Mauritanie, page 58, juzu saani, wax na ne wal kawnu xaqiqatan maa fihi ay cheyin ila Allah tabaraka wa taala. Mu ne kawnu bi dëgg-dëgg maa fihi nekkut ci kawnu bi ay cheyin, benn mbir bu mu mënta doon ci kawnu bi, maanaam benn mbindeef bu mu mënta doon ci kawnu bi, Yàlla moo fa nekk. Kon su ko defee lim la bëgg a jàngal mooy fépp foo dem, mbindeef moo dem rek mu ngi ànd ak Yàlla. Li ngay ara li ngay wax ne foofu maakum ayna maa kuntum, waaye nag kon loolu lañ la bëggoon a jàngal, Yàllaa ngi ànd ak bépp mbindeef. Fa ayna maa tuwallu fa sama, Yàllaa ngi ànd ak moom. Wa huwa maakum ayna maa kuntum. Kon su ko defee moo tax mu ñëwoon ci hadiis ba man xaraja li an kulli shay'in, kon bi hijraani an kulli shay'in tajallaytu lahu fii, kon maa fihi ay shay'in tajallaytu lahu fii kulli shay'in xataa yaraani ka anni kulli shay'in aw fii kulli shay'in. Dégg nga, maa raaytu shay'an ila raaytu laha fiha. Kon képp koo xam ne da nga génn ci lépp, maanaam ci bépp kawnu, da nga génn ci kawnu bi, bi hijraani an kulli shay'in, nga gàddaay tongoo lépp lu Yàlla bind nga wan ko gannaaw, maanaam man Yàlla danaa la feeñu ci bépp mbindeef. Moom mooy surub wal kawnu haqiqatan maa fii ay shay'in ilallah. Dégg nga, kon su ko defee danaa la feeñu ci bépp mbindeef ba nga gis ne xataa yaraani, ba nga gis ne man damaa mel ni maay bépp mbindeef. Ne maay bépp mbindeef, fekk duma bépp mbindeef, waaye dama laa feeñu ci bépp mbindeef. Kon wal kawnu wal insaan, bàyyi mu ne kawnu ak insaan bi maanaa alaaqa kawnu ak insaan, relation kawnu ak insaan. Lan mooy seen relation? Al insaanu yuridul wusulu ila Allah, insaan bi dafa bëgg a àgg ci Yàlla tabaraka wa taala. Wa baynahu wa bayna laahi hijaabun, waaye diggante moom ak Yàlla dafa am kiiraay. Laajoon nga ma léegi lan mooy kiiraay bi dox diggante jaam bi ak Yàlla. Bàyyi ne diggante jaam bi ak Yàlla dafa am kiiraay. Ñu ne bàyyi kiiraay bi lan la? Mu ne wa haazal xijaabu huwa al kawnu faqat. Kiiraay bi dox diggante jaam bi ak Yàlla mooy kawnu bi. Kon ku ñëw ne da ngay xam ne kii kawnu bi, kon da ngay xam ne kiiraay. Moo tax buñ ne prib rek mu départ ne kawnu bi mooy Yàlla. Kiiraay bi nga xam ne moom la nit ñi doon daw, léegi nag nga mujj ne kiiraay boobu mooy Yàlla. Te kiiraay mooy lëndëm. Mina zulumaati ila nuur. Yàlla dalay génnee ci lëndëm yóbbu la ci leer. Da ngay jógee ci kawnu bi dem ci Yàlla. Léegi nag kon su ko defee kawnu bi mooy lëndëm. Wal kawnu kulluhu zalaamun, kawnu bi lépp ay lëndëm la. Kon kiiraay bi mooy kawnu bi kese. Bàyyi ne nag soo bëggee dagg xijaab bi, maanaam génn kawnu bi comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee kawnu bi, soo ko bëggee def nooy def? Mu ne bàyyi ne iza stamara ala zikrillahi tabaraka wa taala, bu jaam bi continuer di fàttaliku Yàlla tabaraka wa taala, di tudd Yàlla, bi xuduuri qalbihi, di teewlu ci xolam tudd Yàlla gi, maa laay ànd ak Yàlla, yu siiru dana mujj yatalaasha anhu haazal kawn, dana mujj kawnu bi dem jugee fi ci kanamam, jeex takk ci kanamam, wa yasilu ilallahi tabaraka wa taala, mu àgg ci Yàlla tabaraka wa taala. Wa yusiru mu mujj haazal kawnu, kawnu bi mu mujj nekk ci moom jaam ñunu, ndax dañoo àggu fa gaaya àgg, waaye boo àggee ca ba gaaya àgg, dégg nga, dana mujj kawnu bi ka sarabin, dafay mel ni ñunux, biqiatin, pàkket ñunux, comme nu la Cheikh Tidiane waxoon ci gannaaw, wa suruta ka sarabin biqiatin yaxsabuhu zamaanu maan xata isa jaahu lam yajidhu shay'an wa wajada allahu indahu fa wafaahu xisaaba wallahu sariul xisaab. Bàyyi mu ne nag sooy tudd Yàlla di zikar, di zikar askaaru tarbiya, di zikar, di fàttaliku, di teewlu sa xol, da nga dem ba kawnu bi jugee fi, seey jugee fi, yatalaasa an wa hazal kawnu wa yasilu ilallah. Kon lay seey du Yàlla, bu seeyee nag fa ngay àgg foofu mooy Yàlla. Kon li doxoon sa diggante Yàlla mooy kawnu bi, kon kawnu bi du Yàlla, moo dox nag sa diggante Yàlla. Ku la yóbbuwaat na ci kawnu bi, yóbbuwaat na la ci kiiraay te yëgoo ko. Moo tax su ko defee wa yasiru hazal kawnu ka sarabin biqiatin, kawnu bi mujj ci yow dafa mel ni ñunux, yaxsabu samaanun aji marga Ne maa un ndox la, waaye nag bu demee ba yegg ca barab ba, lam yajidhu shay'an, doo fa fekk dara, wa wajadallahu indahu, Yàlla nga fay fekk. Kon su ko defee, Ibnu Arabi Hatimi, suratu Nuuru, aaya 39. Léegi qaala Cheikhul Akbar Ibnu Arabi al Hatimi: man absara al xalq ka sarabin faqad taraqa anil xijaabi. Képp koo xam da ngaa xool mbindee fi comme ñu da nga yegg ci kiraay. Léegi nag soo yeggee ci kiraay nag, foofu nag ngay waxee wax bu foor, wax boo xam ne day mel ni yaa ko wax te waxoo ko. Moo tax bàyyi ne wal insaanu qaribun alayhi an yasmaa aqaahu yaqulu laa ilaha illa ana. Doomu aadama lu tumarange la ci moom mu dégg mbokku doomu aadamaam di wax naan laa ilaha illa ana. Yazunnu anna hadha al insaan yadda'i al uluhiyatu li nafsi. Mu ne soo déggee sa benn mbokk nga dégg mu naan maay Yàlla, dara mu njortu ne sa mbokk mii day oote ne moom mooy Yàlla, day ooteel Yàlla boppam, comme ni ko Firawna waxee woon: ana rabbukumul a'la. Innama nataqa al xaqu ala lisaanihi faqat. Yàlla moo waxee ci làmmiñam maay Yàlla, waxu ko de. Kon wax ne maay Yàlla, foog ne yaa ko wax, sa fatu des na, sa sëriñ mënu laa régler. Keneen déggee ko ci yow it, foog ne yaay Yàlla, yaa loolu nga oote, dafa déggut ak déggin, dafa xamut fa nga toll ci Yàlla. Moo tax loolu njott yooyu moo waral yenn inkaar yi ngay dégg. Kon Yàlla moo waxee ci làmmiñam, même moom mi koy wax, bàyyi mu ne même moom mu koy wax, wa huwa yasmau nutqu, dafay dégg wax ji, kama tasmau minhu, comme ni nga koy déggee ci moom. Kon bi maanaa Yàllaay waxee ci làmmiñam, moom waxu ko, ni nga koy déggee ne noonu la koy déggee ci Cheikh Ibrahim. Wa laysa huwa al mutakallim, waa ji waxul de. Wallahu al mutakallim li Musa, wallahu sajara. Yàlla moo wax Musa, wax ak Musa ci làmmiñu garab, ne ko Musa innani ana laahu, ci làmmiñu garab, te garab amul làmmiñ. Waaye pour nga xam ne lépp lu Yàlla bind, bu neexee Yàlla mu wax, antaqana laahu la si antaqa kulla shay'in. Lu waxu rek, loo dégg mu waxu rek, Yàllaa ko noppiloo, waaye bu Yàlla bëggee mu wax. Bàyyi ne in kaana yaqdiru an yantiqa bi lisaani sajarati taqulu innani ana allah. Su Yàlla ma nee waxee ci làmmiñu garab, mu wax ne garab gi wax ne maay Yàlla, te waxu ko, Yàllaa ko waxee ci làmmiñam. Su ko Yàlla ma nee, fa huwa qaadirun ala an yantiqa bi lisaani aadami annani ana allah. Su boobaa moom Yàlla attan na waxee ci làmmiñu doomu aadama man maay Yàlla. Kon su ko defee lii nag, ndax Yàlla dana ko waxee ci doomu aadama? Waaw, dana ko waxee ci doomu aadama. Luy sa dalil? Dama ci Alxuraan ba tey. Yuhibunahu. Yéen ñi gëm Yàlla, képp ku murtat ci diina ji, maa ngi leen di xamee ne sawfa yaati laa, Yàlla dana indi ñoo xam ne yuhibuhum, Yàlla ci boppam moo leen di bëgg, wa yuhibunahu, ñoom it ñu bëgg Yàlla. Ñaar suñ bëggantee na bëgg a dajee. Man ahaba liqaa laa, allahu yuhibu liqaahu, wa man lam yuhib liqaa laa, allahu lam yuhib liqaahu. Kon su ko defee nag, Yàlla mu ne su ma bëggee jaam bi luy xew? Fa izaa ahbabtuhu kuntuhu, su ma ko bëggee nekk ko, nekk làmmiñ ba, nekk nopp ya, dégg ga, nekk gis ga, nekk loxo ya, nekk tànk ya. Aywa, su boobaa nag kon Yàlla wax na ne am na ay nit yuy ñëw yoo xam ne dana waxee seen làmmiñ, dana gisee ci seen bët, dana déggee seen nopp, extra, dana nekk seen dégg, nekk seen gis, nekk seen làmmiñ, nekk seen tànk, nekk seen loxo. Kon su ko defee jaam bi lan mooy maqaamaam nag ci àgg gi mu àgg ci Yàlla? Mooy Yàlla wan ko ne ko bëgg naa la, te li koy tegtale mooy nekk naa sa làmmiñ, waxee naa ci yow nangam ak nangam. Loolu mooy cër bi, waaye cër bi du jaam bi ya nekk Yàlla, de nekk Yàlla. Jaam bi nekkut Yàlla, Yàllaa ko nekk. Kon nu la Yàlla nekkee lañ waroon a wax, waaye waruñoo wax noo nekkee Yàlla. Kuñ ko wax nag neel man nekkuma Yàlla di, Yàllaa ma nekk. Waaye nag soo bëggee lay ñoo nekkee Yàlla, di seet asamaan nu mu nekkee ci yow si sa biir, suuf nu mu nekkee ci biir, commencé jël alama akbar bi bugg koo tas sa jëmmu. Ah, Yàlla de mu ngi taw gàncax di sax, te yow boo sawee dara du sax, sa ronkoñ bu waddee dara du sax. Kon dafa am loo xam ne jaam bi ñàkk xam gi mu ñàkk xam ci Yàlla, ñàkk tamis gi mu ñàkk tamis ci Yàlla, moo tax mu koy def. Kon foofu la ñuy taxaw ci sa benn question bi, comme ni nga ko tànnee, ñu soog a dem ci beneen question bi pour sa audio yi nga mën koo gàttal comme ni nga ko bëggee. Bismillah.
يحبني ومن يراني في جنات الخلد بلا بهتان إذ أنني قليل.
فتجاني موهبة من أحمد العدناني. الله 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 يا الله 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 الله